Noonu la demee. Maa ngi jaajëfal ñëpp, waaw, di nuyu ñëpp.
Mais balaa ngaa dem, balaa ngaa dem, balaa ngaa dem.
Li may wax yëpp, lu may wax bëriwul, na ma Modou Lo may chance yu bëri.
Modou Lo, Ada Fass nee na nga may ko chance mu jëflante ak yow.
Voilà, loolu laa bëgg.
Mais daa am luñ la bëgg a laaj, daa am luñ la bëgg a laaj, laajatuñ la sa diggante ak Liss Ndiago. Boo amoon kàddu boo koy wax, mooy sa dernier kàddu ak Liss Ndiago, loo koy wax?
Loolu laa ko, loolu na nekk see entraînement am rek, nekk see entraînement am te ñu wàññi wax ju bëri ji quoi. Góor du bëri wax, maanaam toog ne teg. Waaw, bali heure bu waree tàkk rek day tàkk. Waaw, may wax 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 wax, rapaj rapaj rapaj, mel na ay sec. Jàmbaar lu ñuy wax jàmbaar dëgg-dëgg du sax wax, du sax sigi. Waaw, am na si prix ñu jëflante, affaire góor la kay, dafa am leneen mun wax te tekk rek. Xam nga bu bëri bu génnee yow ñun sawaay arène nationale maa ko moom de, te man ay dof ñoo ay dof lay àndal ñoo xam ne tey duñ sa xalaat.
Laa ilaha illallah.
Mais li ñuy wax rek, laamu fair play la quoi, foo ak kaf ak ree la, sport c'est le sport, mënul weesu lu raw lu dul sport. Ouais, c'est le sport, c'est le sport, c'est le sport. Mais daal faram tout lu mu lay wax mooy.
Waaw.
Ci jamono toll. Waaw, ay muñal dootuma ko dégg si làmb, xalaatuma ko sama àdduna.
Dégguma, Ada Fass.
Ay muñal bu soobee suñu borom muñal.
Waaw.
Dootuma ko dégg si làmb. Waaw, nañ nekk suñu entraînement, nekk suñu bopp, foog suñu bopp. Waaw, di waaj nag ak lépp. Waaw, di la jaajëfal bu baax nag, di jaajëfal ñëpp.
Mais Ada Fass, guddi yi ñu toll dafa am sa benn ami d'enfance bu commencé bëri, ñu naan ko Fils de Tigre.
Fils de Tigre, waaw, moom sama rakk la, ñoo fowandoo xale.
Waaw, yéen a fowandoo.
Ñoo fowandoo, ñoo bërendoo màngee, ñoo bërendoo màngee boobu xale la. Yee, sama rakk la, booy bu baax la, booy bu cool la. Yee, kon amul leneen. C'est le sang, suñu Fass mooy daw suñu yaram, deretu Fass. Waaw, ñun ay gaynde la, ñun ay jàmbaar lañ, duñ sax nekkul sa ay wax quoi. Ndax Yàllaa ñu ko def te dañ koy téye, amul lu ñuy ragal suñu àdduna. Waaw, mais duñ tooñ, duñ dépassé doomu aadama. Ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar. Ay Petit Tigre, combat bi ndam rek moom, incha Allah rabbi, ca kaw ca kanam, te incha Allah di ngeen gis talent. Ñun talent Yàllaa ko def si ñun, moo tax.
Mais moom day Fils de Tigre di nekk doom ci Moustapha Gueye, daa nekk booy boo xam ne nii dalaa sa xarit la, mais dalaa yàgg.
Ñun laa ñun booy Fass, doomu Fass yi.
Waaw.
Ñun talent Yàllaa ko def si ñun, dañoo juddu mun bëre, mun fubal, mun foofu góor yëpp, ndax da ñun dañoo juddu ës Fass la quoi, Fass. Waaw, du ñuy wole yaan si der fi ñu dëkk, ñun am na lépp.
Dafa mel ni Fass Ndakaaru ngi commencé jël benn ampleur, benn allure ci wàllu làmb, ndax gis nañ Fils de Tigre mu génn bëreegul, coow li bari, mu mel ni phénomène comme Ada Fass fa Ada Fass génn nekk benn mbër moo xam ne phénomène la.
Loolu tey jii suñu pap yi la ak suñu maam yi, suñu pap Fass mooy làmb. Ñun ñoo moom làmb. Làmb léegi la commencé dox rek di am ay tànk. Waaw, mbay ma kii sax nu mu tudd sax, suñu papa maa nga sax Fass la doon ngemboo, sama koñ la doon ngemboo. Fass mooy làmb. Fass mooy làmb.
Boo amoon looy wax papaam Moustapha Gueye pour booy bi ñu gën ko encadré, gën koo taxawu, lan nga koy wax?
Waaw, suñu papa moom xam na lépp. Moom ñëpp lay yemale. Moom doomu jaamu rek doomam ñëpp lay boole yemale. Moom mention spéciale, ndaxte dafa bëgg sport. Bu ma fekkee si kii Matar dafa may encouragé, wax ak man. Moom tey jii ba tey amul dara dara loo xam ne ni tey jii moom su ma xam rek lay xool. Lu ma ko wax rek, yow boo bëriwul da ngaa tooñ, da ngaa war a bëre.
Kon yaa ngi moom yéen a ngi déggante di waxtaan.
Waaye bu baax, bu baax, bu baax, di tase entraînement, di tase entraînement, yeah, di tase entraînement.
Ndax moom papaam nee na bu musaan di booy musaan di bëre, moom da koy woo ci lu bari ci yow, papa Ada Fass nangam.
Bu baax, sama combat bi passé moo taxoon mu gënoon ñëw sax, ñëw na ba sama bundu kër, ñëw si open press bi, ñëw assisté ma, taxaw ma. Kon lu ñuy wax rek, ñoom deret moo leen sonal Fass. Waaw, deret moo ñu sonal quoi, mais du dara. Di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di nuyu waa diaspora bi surtout.
Mais boo amoon looy wax Fils de Tigre, bëreegul, coow li bari na loo, boo amoon loo koy wax, lan ngay wax Fils de Tigre?
Mi nga xam ne doom la ci Moustapha Gueye, def retouram, def gane ci làmb. Ada Fass nekk frère am, nekk léppam. Boo amoon loo koy wax moom, loo koy wax?
Fils de Tigre xam na lépp. Kon boog lu nekk si kanamam lépp xam na ko. Li fi papam bàyyi, loo xam ne mission boo xam ne moom moo ko war a eggali, xam na ko. Kon amul dara loo xam ne tey jii dañ ko koy wax, moom xam na lépp, xam na lépp, xam na lépp, xam na lépp.
Kon su ma la déggee mooy Fils de Tigre moom xam na ban mission la war a àggali.
Bu baax, bu baax, bu baax, bu baax. Di ko ñaanal jàmm, ne xale la, na gën a comme boog na gën a xam boppam daal. Waaw, làmb dafa doy waar. Am na ñoo xam ne moom dañuy wax rek, dañuy wax rek, dañuy wax rek. Ñaan moo ko Yàlla, boo nekkee ci saaku yi ñu bala fa dem seen yoon. Waaw, làmb moo mel noonu. Waaw.
Mais Fils de Tigre, en tant que leader bu mel ni yow, tey jii muy war a bëree, ñi naan maa ngi dégg ku mel ni Buur Géwél, ah, naan ko ndax booy bi il faut mu convaincre woon Sénégalais yi ndax Ada Fass mën naa confirmer Fils de Tigre am na ay qualités yi nekk ci moom.
Non, Fils de Tigre kii Fadam, déggoo ma xanaa ñun fi ñu dëkk, ñun dégg ma, ñun fi ñu dëkk la Fadam. Talent bu nekk si man, lu raw loolu moo nekk si booy. Xam nga man damaa ñëw contre Lac de Guiers de jommil àdduna. Toll ni am sa 90 kilos. Mën a vërir ko bëreeg moom, génnee samay kele, wane ko man maay kan. Te ñëpp mention spéciale lañ ma wax.
Dëgg la.
Kon lu raw loolu mooy samay rak, mooy si moom.
Fils de Tigre, lu raw lu nekk ci Ada Fass.
Lu raw loolu, lu raw loolu, lu raw loolu. Fadam tout, ñun ñooy làmb. Ñun ñooy làmb, ñun ñooy làmb. Tey jii làmb bu ñu ñëwee, musuñ ñëw si làmb ba ñu nee ñu cam wala yaafuus. Dañuy ñëw bëre daan wala ñu daanu. Suñu comme boog suñuy supporter dañuy bég, day ñëw jaay làmb ji, wane la ñun dañuy làmb, ñun dañuy làmb. Ñun tey jii ne làmb bu desoon su ñun rek day gën a avancé di dem. Dañuy làmb, duñu violence, dañuy sañse, dañuy neexal bis. Te dañuy taaral bis.
Waaw waaw.
Waaw, ñun tey jii mention spéciale bu ñuy génnee Ndakaaru ñëppay génn.
Ah.
Waaw, mention spéciale quoi.
Mais suba samedi mu war a def signature. Samedi mu war a def première signature am fële ca 2STV, toog jàkkaarloog adversaire am. Boo amoon kàddu yoo koy dénk, lan nga koy wax?
Waaw, yow Fadam, Fils de Tigre xam na lépp. Boy Fass la, xam na lépp, xam na lépp. Bu ñëwee moom xam na lépp. Maa ngi dégg booy di ko tooñ ne wesh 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 wesh. Fils de Tigre du wesh wesh de.
Ah.
Wesh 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 du wesh wesh de. Fils de Tigre Boy Fass la. Waaw.
Laa ilaha illallah.
Baa ngeen xam ne Boy Fass la rek ngeen, incha Allah rabi, si combat bi si biir géew bi dina ko wane. Wesh wesh Tigre du Boy Fass.
Mais maa ngi gis ay Bou Siteu, ay Laurent di ko attaqué.
Waaw, maa koy dégg. Mais dañ koy yar, dañ koy yar. Doomu aadama da ngay yar sa doom, dañ koy yar, dañ koy yar. Te doomu aadama da nga war a am yar, dañ koy yar. Dafa yaru, booy bu yaru la. Mais mbër la. Te incha Allah rabi di ngeen gis lu bëri si moom bu soobee suñu borom.
Mais bu Siteu mi ko jàpp di ko tooñ, naan ko di ko tutuwaaye, boo amoon loo koy wax, loo koy wax?
Non, bu moom garaawul. Bu Fadam tout, man sama premier combat man ak bu ñoo waroon bëre bu.
Bu ne dañ ko sacrifié ndax yow noonu njëkk bëre.
Bu moom garaawul, bu moom.
Bu dañ ko sacrifié ndax Ada.